Ngi woon fii waaye siiwul xameesul boobu turam woowu gox ba.
Lu jiitu bi ngay feeñ fii Ndakaaroo ngi woon fii waaye yesiwul xameesul booba turam woowa ak gox ba.
Ba ñëw woote aji boo ne jam Yàlla yéen laawoo nit ak jinne ñëw leen jaamu buur bi yeyoo saba.
Walaysal waraaw faas unaasun la naar ya daan saxal seeni làmmeñ ngir nga wooteem jëbul booba.
Kon Allah woo jotal sa boote ruu yëpp ngay wax naan lu fi ruu dina ñëw seet si fii moo di sooba.
Lu fi ruu dina ñëw gumma maa ñëw di seet si loo di mos ngir ga xewal yaa ngi ni war ma tey sa baay.
La nekk ca penkuy penkook sa woo ki yamin simal seeni ruu ngi ñëw na ngar Yàlla mooy buur ba.
Yow yaay imaamul maadi yaa di muntazar bu doon xaar maamu ñool ma woote fa saw ba.
Yàlla yónni bay laay muy ndawam boole kook ay mujisa tam ya koy daaral di seedem ca wooteem ba.
Lu jiitu bi ngay feeñ fii ci saw bi dina jooy na ngir mer ba mel ni doom jureen day jaag bay ba.
Dunu réero woon Yàlla booba gëm samba yaak tuur yaak ku jaxle du ñaan buur Yàlla mi moom tey ak demba.
Bi ñu yëkki diine woote lislaam saxal fi baat bi semmal pexey seytaane mi bañ ko xam buur ba.
Ay waay jiréer naa da ngay jéem fii lu dul sax mu tontu naan dinay mu jëmoon ma toog banda di wax baat ba.
Sa baat sax na tey ndax gaaya daan bañ si ka tey see ni seen ñooy ña koy woote ka booloo di kañ buur ba.
Kon bu dul woon Limaamu Laay mi leeral ngirum lislaam lëndëm sanka waaye freex na kon kenn du taal taal baaya.
Lu jiitu bi ngay feeñ fii ci saw bi diine jooy na ngir mer ba mel ni doom jureer ndey jaag baay ba. Lu jiitu bi ngay feeñ fii ci saw bi diine jooy na ngir mer ba mel ni doom jureer ndey jaag baay ba.
Danoo réere woon Yàlla booba gëm samba yaak tuur yaak ku jaxle du ñoon buur Yàlla mi moom tey ak demba.
Lu mooy fa mbindee fam Yàlla di rëy ci kur yaak di ndëpp ak di sampandaaya ni woowe ay xamba.
Yàlla jox la mboon ma ca laa ilaaha illallah nga toj mbooleem xërëm yàgg lu fay xamba.
Ñiriir naa da ngay jéem fii lu dul sax nga tontu naa danay mujj mool mag toog ba ànd di wax baat ba.
Sabaat sax na tey ndax gaaya daa bañ si kar tey see ñi sët ñi ñooy ña koy wooteel ka booloo di kañ buur ba.
Jigéen ñaa ngi ànd ak góor ñi di xancu lislaam tey te yow yaay ki xàlloon yoon wa ngir sàmm dénkam ba.
Kon bu dul woon Limaamu Laay mi leeral ngiram lislaam
Waaw waaw.
lëndëm sanka waaye freex na kon kenn du taal taal baaya.
Jërëjëf Limaamu Laay yow mi ñu xàllal yoon nu lislaam xamal ñu laaw buur bi yeeyoo saba.
Wa yaa ahla laay sax leen bi zikril ilaahi yéen ñu gëm Yàlla gëm Baay Laay na njiit moo di yaaram ba.
Dañu woon imaamul maadi yooyu kay jubal jaam ñaa maanaa maadi ka jaam ñay xamee njub ca woote mbaa.
Kala mu nuy lakkal limaam moo ko dindi yaak yërëm.